Jafandul.
Lu tax?
Su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk.
Maa ngi lay nuyu, Khady Faye.
Maa ngi lay jaajëfal, di nuyu waa Sans Limite, waa.
Waa, tey jii dafa mel ni dañu ñëw ci open press Eumeu Sène. Noo gisee tey Pikine?
Pikine xumu na, neex na, wane nañ seen bopp, wane nañ ne combat bi dimanche waa Parcelles duñ leen yóbboo dara, parce que waa Parcelles, c'est à deux pas de chez ñoom. Donc chaque fois Modou Lo buy bëree Léopold Sédar Senghor day feesal foofu dell, mais waa Pikine defante rek la ñuy dañuy def, te instant yi wane nañ ko bu baax.
Mais ba xam nga ne fi mu toll nii Modou Lo pare na pour jël couronne bi yóbbu ko Parcelles, parce que déjà Eumeu Sène moo nekk roi des arènes, te Modou Lo bëgg na jël roi des arènes bi yóbbu ko.
Modou Lo rêve am mooy roi des arènes, te dafa am ascendant ci Eumeu Sène parce que mos na ko daan. Donc am na benn confiance ci moom boo xamante ne mooy loolu, mais na def attention parce que Eumeu Sène bi ma gis aussi dafa gëm boppam, parce que keroog wane na ko ci face à face yi ñu jàkkaarloo, parce que bataille psychologique, premier combat bi Modou Lo dafa mënoon ba ñëpp xam ko, mais bii Eumeu Sène dafa fippu donc.